Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Waaye am na combat boo xamante ni réew mi moom la ñuy xaar. Àdduna moom lay xaar. Muy combat bi nga xamante ne moo dox ci diggante Diop 2 ak Mor Kankang. Coach, ñaari xale yi. Ndax miin nga leen bu baax a baax?
Waaw, xam naa Mor Kankang bu baax. Xam naa Diop 2 bu baax. Ñaari mbër yoo xam ne dañuy attaqué. C'est que Mor Kankang ak Diop 2 dañoo am différence de bëre. Mor Kankang dafa offensif. Diop 2 dafa offensif. Ba pare dafa défensif. Ay combat bi moo sañoon Diop 2, Mor Kankang mu àgg ci ay tànkam. Waaw, combat bi.
Boo sañoon?
Mor Kankang mu àgg tànki Diop 2. Waaw, parce que Mor Kankang du mbot, du xattar bi, du galgal. Riña mbëkk lay def bëtt. Waaw, mbër moo xam nag sonko la man. Dañ tëjal caabi lawbe bi.
Ok.
Ruqu jinne bi.
Ok.
Waaw.
Mais coach, ñoom ñaar ku dàq bëri?
Non, tey bu ñu doon xool bëre bu sew dëgg-dëgg, Diop 2 dàq bëre Mor Kankang. Parce que carrière du Diop 2 yëpp, Mor Diop 2 galgal galgal na, xattar bi na, mbot na, nooju na, zongale na, yenn na dur ni suuf. Mor Kankang bët rek lay bëreeg riñaan.
Kon nu ma la déggee daal, dafa mel ni Diop 2 moo dàq bëri.
Waaw, xam nga bëre de, bëre da ngay bëre, mën ngaa dàq bëre mbër mu daan la. Waaw, bëre ñaar lay àndal doole. Mor bërëm day jëri camion suuf la, bu xasee ba pant day jeex rek. Mor bu xasee ba accéléré du ralentir. Waaw.
Ku war a diriger làmb ji?
Non, lambi jooju du lambi doole de, lambi xel la. Ñaari booy dañuy sóob rek, kenn dana songu morom mi. Maa la wax lii man.
Mais jàpp nga ne Diop 2 day yegg ci kaw waa ji diriger arbitre bi siffle.
Xaw ma Diop 2 mooy diriger, xaw Mor Kankang mooy diriger, waaye li ñuy wax signature bi duñ ko def de. Dañuy naxante ci coup, kenn songu morom mi.
Mais Mor nee da koy duma de, da koy duma ba mu tëdd, loolu mën na ko.
Xam nga yóbbante gàggal ubul làmb dimanche yàggul.
Moom Diop naara man xaw ma nu ko Mor Kankang yaa man ak Diop yaa man, yooyu yëpp jarul. Dimanche yàggul. Waaw. Kii ñaari loxo la yor, kii yor ñaari bët. Ku ne yor nga ñaari loxo, sa morom yor ñaari loxo, nga yor ñaari bët. Koo dóor mu fayu. Dëkkub dóor li ko tasoon.
Fayu.
Jeex na. Boo nee tëf gauche mu ne tëf droite. Ngeen daw daje, c'est le meilleur gagne. Man daal su ma amoon lu may conseillé Diop 2, dama koy wax xaaral Mor Kankang. Bu doon sama mbër la, man laa wax de. Man laa wax, man bu doon maa indi Diop 2, dama koy wax xaaral Mor Kankang. Parce que kii bukki timis la. Xamul xaar, day ñëw. Nga daje ak moom ci suuf.
Mais ni Diop di bëree arrangé na Mor Kankang.
Xam nga Diop tey Mor fenn rek la mën a jaar Diop 2. Mor li ma gis ci analyse man si Diop 2, Mor Kankang di ko bëre mooy mu daw takk ko ci ndigg li. Waaw, tey su ma indi woon Diop dama leen ko xaaral Mor Kankang. Fu mu sànnee gauche nga remise déplacé wu. Saa bu jógee nga dajeeg moom ci suuf. Waaw, man su ma indi woon Diop. Parce que njool bu nëbbee ay tànkam rek mu bëree mu daan ko mën naa naqari. Ndaama bu du xasee dugg ci naqal njool mu daan day yomb. Waaw.
Mais gis nañ à chaque fois Diop 2 ay lambam wet gi day feeñ lu bëree bëri. Cette fois-ci bu ko defee ci digganteem ak Mor, lan la ci nar a fekk?
Non, ma dégguma li ma la wax xanaa combat bii laa la wax. Man su ma doon Diop 2, Mor du àgg samay tànk. Man su ma indi woon Diop laa la wax, danaa ne ko Diop mu ne ma ne ko say tànk caabi law be ko. Sap yel ba sa naq kannaar ko. Tëj véranda bi. Déglu waa ji. Waaw.
Mais xeex bi war naa bëri ci côté bu Diop 2.
Xeex bi calcul la. Xeexu benn benn la. Parce que saa boo dóoree cross long mën nañ laa bët, ki ngay bëral songkat la. Da nga koy déglu. Fu mu sànnee gauche nga remise droite déplacé wu. Bu jógee nga day ak moom. Man de loolu laa gis man. Man de su ma indi woon Diop 2 dama koy xaar loo de, damay xaar, dama koy xaar, da ko xaaral Mor Kankang de. Mu song juum nga lijjanti ko ñibbi. Waaw.
Ñoom ñaar seen xeex, ban xeex moo ci gën a ñor?
Ñoom ñaar yëpp seen xeex yi ñorul. Booy ndaw yi ñu mënuñu fi xeex. Booy yi ne ci làmb ji, jeune espoir yi, kenn mënu seen ni cross bu jub. Dañuy bagaar nii rek. Jekkonte ci biir door coup perdu mu dal kenn, kenn gaaw, kenn kaaw, kenn bëre. Waaye mbëri ndaw ndawaan yi cross bu jub mënuñu ko.
Mbëri ndaw amu ku daa xeex.
Kan moo fi mën a xeex ci mbëri ndaw yi ma gis fii?
Liis.
Ah.
Liis xeexam.
Liis sa xeexam ñorut. Parce que liis pied droite lay teg, du appel droite, gauche lay sànni. Liis daa war di appel droite di door gauche. Soo tegee pied droite, ñun li moom la ñuy wax fausse garde. Sa droite moo naan koŋ-koŋ. Ñun la entré nga jam gauche. Si loolu Siteu waroon def contre ak Modou Lo. Siteu tey bu fekkoon ne ani bëre woon na xam-xam, bëre xelam, ñu jàngal ko lu mokk. Fu Modou Lo ne bëre sànni gauche, Siteu def retrait remise ko droite. Modou freiné mu jam ko gauche. Waaye amul temps boobu parce que jàngaluñ ko loolu. Liss Ndiago tamit noonu la war di bëree, Diop 2 noonu la war a bëree parce que ñoom ay pied droite la ñuy teg. Pied droite kay li ñu koy tere mooy nga jékki rek maam ak pied gauche. Sànni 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 côté sa gauche. Saa boo dee ak mbër mu am vision da lay bët. Bu la mbëkkee da lay riñaan.
Mais dañuy dégg gars yi ne Mor Kankang moo ëpp doole Diop 2, mën na koo jaay doole ci làmb ji.
Lu ne mën naa xew. Gis nga làmbi xale yii nii. Mor Kankang moom lu ko waay mën a waxal xam ne daa nangoo liggéey, daa oos. Mor Kankang man nag Diop 2 amal leen lu ma koy wax parce que xale la ne ci yoon. Mu ngi ci làmbam ji, làmb ji nag mooy làmb mooy buntam. Parce que am na 10 combats wala 11.
11.
Waaw, tey daa bëgg a dugg bii bu daanee fii làmbam day gën a leer. Kon combat bi war na ko jaral ci lépp. Sur le plan technique, sur le plan mental, sur le plan frappe. Waaw.
Songum ki nga xamante ne mooy Mor Kankang ci Diop 2, Diop 2 na la ko war a recevoir?
Ñaar moo mën a am foofu. Saa bu la Mor Kankang fa songee nga fàq mu def kadapi wala nga sol ko naax dajeeg moom plaqué ko. Waaye man da man su ma indi woon Diop 2 dama koy xaarloo Mor Kankang.
Mais xaar ba est-ce que gën na ci moom?
Moo gën.
Lu tax?
Xam nga lu tax? Mor mënul taxaw. Mor day ñëw xaar ko dajeeg moom, bu ñëwee nga contrer ko. Gis nga bërekat li tax mbër mu mën a bëree, boo xoolee ñu koy daan jël bu ñaaw du nekkul cuuneem, day dajeeg mu ndaanaan comme moom. Nga def kele mu contrer la nga daanu jël bu ñaaw. Mooy comme mbot miñ mbot démb daam seen. Gis nga ko? Daam seen ak kaw nu mu tudd? Jacob. Xoolal da koo bëtt, di ko bëtt sa waay door ko mbot deuxième pied mu naaw. Loolu sax du mbot, mbotti la. Da koo mbotti parce que mbottu ginnaaw la ko mbot. Parce que ñaari bërikat lañ. Léegi da ngay teg sa pièce, su kee tegee nga tegaat beneen bu la bu fa ba muy mujj bu la damee rek Oh, problème day am.
Jàppal ma jàpp ñoom ñaar ku ne téye.
Waaw.
Foofu.
Man nag su ma si biir jàppal ma jàpp bi, su ma doon conseil tey ku mel ni Diop 2, dama ko wax njëkk la jàpp Mor Kankang, parce que yaa gën a gudd ay loxo. Te loolu mooy yoonu làmb ji. Mor Kankang bu xasee dugg ci ju naq Diop 2 ba jàpp ci ngembal gañoom, combat bi day compliqué. Tey Mor fu Mor tey Diop 2 moo gën a gudd ay laf, moo war a njëkk a jàpp Diop, moo war a njëkk a jàpp balaa Mor di jàpp. Moom fu Mor Kankang ne bërët, Diop war naa ja sëq geño gi. Daw dugal boppam. Mor bu njëkkee jàpp, Diop jàppul, oh, du ma neex de.
Mor bu njëkkee jàpp.
Diop jàppul, du ma neex.
Du la neex.
Waaw. Xam nga làmb foor la.
Waaw.
Déggu li ma la wax, mbërum ndaam ak mbërum njool, yow njool mi soo jàppee rek xam-xamu ndaama li jeex na. Bëre njool ak ndaama, su ndaama li duggee sa naq ba téye sa ndigg li seen tiir, sa xam-xam jeex na. Foo xam nga la moo fay des? Ay galgal wala mbot. Wala yooyu noonu.
Waaw. Mais ñu gis Diop à chaque fois day jàpp ci loxo gauche ba di dóor ci loxo droite ba.
Waaw.
Est-ce que cette fois-ci war na koo def? Xam nga favoriser loolu noonu, jàpp ci benn loxo, xeex ci benn loxo.
Non, ça dépend ci mbër. Am mbër yoo xam ne xam nga mbër làmb ju nekk niñ koy bëree. Tey Mor Kankang day teg palaam. Diop teg palaam. Mbër mu xoolee nag sa morom téye sa loxo di la dóor te mën a fayu, sab sàggante la. Parce que ñaari loxo la yor, ngay ñaari loxo. Waaw. Loolu rek la.
Bu làmb ji gaawee, avantage kan la?
Ñoom ñaar ñëpp ay xale lañu. Xale du sonn. Xale ginaaru olof la. Da ngay dàq ma naan kook ko di kook rek. Nga ne ko nangul entraîné daal moo fi nekk. Daa mbër làmb ji nag daa bëri boo yoo xam ne ay ginaaru élevage lañ de. Neew yi rek. Ñi fi nekk kukkuli jamono bii ñooy lekk xaalis de. Xale yi fi ons rek ñooy lekk xaalis. Waaye xale yi fi nekkoon ay ginaaru élevage, neew yi rek appaat dee nañ bu yàgg, ñëpp wàcc nañ zéro. Lamb maanaam moo nekk benn milieu boo xam ne yóbbante galgal la, ubbul lamb la. Te gis nga lamb moo nekk milieu boo xam ne li olof di wax naan làbb li fas taxul fas a raw, fas nga sa kanam. Mën nga def bëri 10 ans de carrière bañ na diw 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 diw, benn xale bu ndaw feree na la. Xam lu koy indi? La nga daan def da nga koo baax, xale yi ñëw def ko daan la. Waaw.
Mais ñoom ñaar seen état de forme nan nga ko gisee?
Ah, Mor Kankang liggéey na, Diop de liggéey na, wax dëgg Yàlla. Waaw, Mor Kankang liggéey na. Man daal maa d'accord sax nag sama xel man ñu fay la avance ay fay lay million, jox la avance boo xam ne combat bi def na 3 mois avant nga sumee ko indi woo état, gàcce la pour man quoi.
Ok. Xaneex.
Non, lambi jànq la benn, lambi jeunesse la, pare lambi espoir la, lambi espoir la. Te ñaari xale yi si boobu maanaam dañoo am mbooloo. Tey day leer ni Mor Kankang moom Colobane bu Petersen jàpp Medina. Diop moom bu kenn du ko wax. Tàmbaleel Sam-Sam. Benn baraak Kër Massar yëmbal. Juuti Kër Massar.
Mais Sam-Sam asa moo fa moom actuellement.
Ñëpp Yëmbal ñëpp benn bopp lañ.
Sam-Sam bëri na coow. Léegi mbëru Sam-Sam yeeg mbëru yëmbal dañuy bëri de.
Yëmbal ñëpp benn bopp lañ. Yooyu day yàq diggante rek, nañ ko bàyyi. Man combat Baba Jaxal kii nu mu tudd?
Kirikou.
Kirikou ak kan la? Ak Baba Loolu man neexuma.
Jaxal, waaw.
Te bu ma ci amoon ndogal combat bi day yàqu. Te maa ngi ñaan Yàlla na yàqu.
Ñu fay naan Yàlla
combat boobu Yàlla na yàqu laa wax. Kirikou ak Baba Jaxal Yàlla na combat bi yàqu.
Combat bu neex la de.
Déet, man soxla ma combat bu neex. Man département bi laay waxee. Sam-Sam yëmbal benn bopp lañ. Ñoo bokk commune di Baara Gaye mooy.
Su ne ñaar xale yi ñoom ñoo bëgg a bëre.
Xoolal, ñoom ñaar yëpp yëmbal lañ bokk. Sam-Sam ci yëmbal la bokk. Route de Boune ci yëmbal la bokk. Kon nañ rafetal. Nañ ko rafetal. Ñun bu ñuy bëri nañ bëri ñun ak ñeneen. Mu nekk dëkk ak dëkk. Waaye ñun suñu biir dëkk du ñu guerre. Lan mooy ñun combat Papa Sow Modou Lo? Guerre ba ca parcelle. Ñoo bokk dëkk. Après combat xeex, avant combat xeex, avant combat xeex, après combat kenn du ci mën a dëkk. Tey Baba Jaxal ak Kirikoor ñoo bëri bu ñu waxante dëgg rek. Ñun ñoo bokk suñu route bi. Boo defee nii Baba Jaxal, boo defee nii Kirikou. Baba Jaxal ngi entraîné ci ginnaaw usine ndox bi fii. Kon waru ñoo bëre. Man de combat maa ngi ñaan Yàlla bu mu am. Parce que ñaar ñëpp laa faral. Baba Jaxal dama koo faral, damaa faral Kirikou. Moo tax ma ne combat bi Yàlla bu mu am, am naa ci droit wala.
Am nga ci droit.
Kay.
Maa ngi lay jaajëfal di la kontaane ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité. Di la jaajëfal.
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp yëpp yëpp. Di nuyu sama mag bu góor Adama Ba ak jabaram Ami, maa ngi koy nuyu. Ak seen ak Ahmed mu Adama maa ngi koy nuyu. Nuyu Ahmed mu Ablaye. Ahmed mu Ablaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama caatu yaay Ndey Ba moom ndeysaan xamul sama papa, mooy suñ caat, mooy suñ rakk. Man su may wax ci moom sax sama yaram day tooy, sama xol day tooy, parce que bi muy am un an la sama papa gaañu. Ndeysaan mooy suñu caat daal. Maa ngi ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di ñaanal jàmm surtout maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax, di ko encouragé bu baax, te ne ko ne tuubal Modou Lo parce que àdduna amul solo. Di waxaat Modou Lo ne ko mag day jéggale di jëlale. Modou borom xel la te nit la te sa nit démb la kenn yàqal, àdduna amul solo. Waaw kay, maa ngi nuyu Seyna doomu biir yëmbal Seyna, maa ngi koy nuyu bu baax, nuyu sama doomu ndey sama Seex Zimo Ousmane Nourine, maay baayam. Xam nga Ousmane Nourine maay baayam de. Ousmane sama doom la, mooy sama taaw bu góor. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Madiama Diop mu daam Diop Mansour. Madiama da nga maa lebal bor, dinaa la fay ba nga xam ne fay naa la. Madiama maa ngi lay ñaanal Yàlla boo gis loon naqari, Yàlla na nga am jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu clinique gay ñëpp, Modou Faye, Cheikh Mbaye Tidiane Diop, maa ngi nuyu ñëpp. Waa Kër Mazor maa ngi leen nuyu, Mazor Jaxate, Assane, tout le monde, waa Kër Mazor, di ñaanal Mazor gudd fan ak wér. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Cheikh, nan ko baal doxaan nag, Cheikh baal doxaan aca.